Alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahi arrahmani irrahim. Wala hawla wala quwwata illa bika ya aliyu ya azim. Alhamdulillahi alladi la arju illa adluhu wala actamidu illa qawluhu wala atamassaku illa bihablihi bika astajiru. Ya dal afwi wa ridwan. Salawatullahi wa salaamuhu ala ashrafi alalamin sayyidi alawalina wal axirin nabiyu rahma alladi qaala fi nafsihi rahima allahu walidun aana waladahu ala birrihi. Ani Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi alkiram wa sahabati alidam wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Amma ba'du. Ayuha almushahiduna alkiram fi télévision Sunu Label TV, nuxayikum bi taxiyati alislam, taxiyatan mubarakatan min indillahi tayiba, wa ya salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki téléspectateur yi nga xam ni yéen a janoog seen télévision bi di Sunu Label TV, mboolem fu waay go nekk ci gox yu fasantikoo yi, moo xam ñi ci réew mi la, moo xam ñi ci biti réew, delsiwaat nañu ànd ak yéen ci seen émission Jilsatu Nabi, di jataayu Seyduna Muhammad wi. Santati Yàlla, julli sëlmal ci sangu àdduna ak laaxira, nuyu leen, ziyaar leen, ndokkeel leen, ñaan sunu boroom kilifa diine yi, yal na Yàlla dolli wér yi, guddal fan yi. Ñaanal sunu wayjur yi nga xam ne ñooñu bokk njaboote, yal na Yàlla bàyyil nu leen fi nu yàgg fi lool, ànd ak ñun gunge ba ca kanam. Ñaan réew mi Yàlla dolli fi jàmm, dolli ko ci réew yi jullit ñépp nag. Waaye ñaanal bu baax directeur Haj Makhtar Sylla, yal na Yàlla dolli ko taxawaay ba projet yi tabarfakalla ak activité yëpp Yàlla mottali ko te lépp ànd ak ngërëmal sunu borom bi jaayi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Nuyu personnel bi ci ginnaaw mi yëpp, jagleel ci nuyoo madame Sylla, Soxna Ayda, mu yóbbaale personnel bi yëpp gin géew. Yal na Yàlla dolli jàmm ci kër gi. Bu ko defee mbokk yi, ni ngeen ko miinee, seen émission Jilsatu Nabi ngeen koy ànd suba su ne di waxtaan rek lépp lu jëmaat ci sunu diine tabarfakalla. Ñu ngi woon man ak yéen ci di waxtaane aj gi, waaye damay def stand-by tuuti ci aj gi, ñu daw man ak yéen dugg ci waxtaan wi nga xam ni àdduna yëpp ko soxla, te mooy at-tarbiya, li ñu tuddee yar. Nga xam ne mbokk yi, tey sunu réew dafa mel ni dañoo defaratul njaboot ba tax tey li xew-xew, ñëpp ngi naan réew mi yàqu na, réew mi yàqu na. Ragal naa ni de paa yi yàquñu ko. Ah Moussa, réew mi du ay paa ñoo ko yàq. Réew mi ragal naa du ay meer a ko yàq. Réew mi bi ne yàqu na, dafa mel ni jeunesse bi ñoo koy bëgg a yàq. Te dafa am lu manqué ba tax ñëpp di ñaan jamono yi boroom xam-xam yi gën a orienté seeni waxtaan ci loolu, te mooy at tarbiya, mooy yar, éducation. Fa mel ni daf nu xaw a manqué ba tax tey yoon wi ñu waroon a jaarale ñun njaboot gi, dafa mel ni dañ ñu fa jaaralewul, wala boog ñu ñu fay jaarale dafa mel ni dañu xamul yoon wi. Ba looloo andi tey pëcc xoo bi bari ba ñëpp daw ci àdduna ba tiitaange jàpp ñu, parce que ñu ngi ñàkk njaboot gi. Su ma nee ñu ngi ñàkk njaboot gi nag, du dañuy dee, deewunu, waaye ñu ngi ñàkk njaboot gi ci valeur yi waajur yi amoon, njaboot gi amatuñ ko. Ba loolu moo waral suñuy émission ci jamono yi dañuy gën a orienté wu ci li ñu tuddee at tarbiya lil awlaadi, mooy yar njaboot. Mbokk yi, nan la ñuy yaree njaboot? Xanaa ñu déparé rek ci aaya bi sunu borom waxoon ak waajur ca suratu Tahrim. Yàlla artu woon na waajur, waxtaan ak moom.
Bi mu wootee ba nu wuyu ko, daf ne waajur yow dama bëggoon nga defar sa bopp. Foofu la tàmbalee nag, defar sa bopp, defar sa njaboot ba bu leen dem safara. Yaa ayyuha alladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nnaara waquuduha annaasu walxijaaratu alayha malaikatun illaadun shiddaadun laa yacsuuna Allaha ma amarahum wa yafaluuna ma yumaruun. Mbokk yi, ci suratu Tahrim sunu borom dafa woote, waajur yëpp wuyu ko, mu ne dama bëggoon a waxtaan ak yéen su ngeen bëggee seen penc jag, dama bëggoon a waxtaan ak yéen su ngeen bëggee dee dem aljana. Na ko Yàlla yow la ñuy déglu nun waajur yi. Mu ne defar leen seen bopp. Waaw Moussa nag foofu la Yàlla tàmbalee. Bay ba ñu ne Yàlla dafa tëb rek ne yar leen njaboot, déedéet, waxul lool de. Nit mënul yar njaboot te defaruwul moom ba noppi. A nit bu defaruwul nu muy mën a defaree? Moo tax Yàlla bi muy qu anfusakum la njëkke, defar leen seen bopp ba yéen bu leen dem safara, yéen baay. Waaye wa ahleekumu naara, dimbali waale leen njaboot gi ngeen am ba bu ñu dem safara te bu ñu yàq seen àdduna. Kon mbokk yi, Yàlla dénkaane yar. Ñu ne nag at-tarbiya fan lay tàmbalee? Dina sore nag tuuti Moussa fi ma bëgg commencer ci yar. Dina am koo xam ni li may bëgg a tàmbali rato na ko, waaye bu ñu demee ci biir waxtaan yi ñuy ñëw ci suba si, dana ci jàpp, dana ci dab ana li mu rate, nan la koy dabuwaatee su ma toppee fii ci sunu Label TV ci waxtaanu suba si. Yar waajur wu ne yaa ngi tàmbalee yar njaboot ci sa bopp yow. Mooy Moussa bi ma tuddee xale bu góor, amaguma soxna, man boobu laay tàmbalee yar sama njaboot. Nu ma koy yare? Mooy léegi man sama bopp laay tàmbalee yar, man mii tudd xale bu góor, man mii tudd xale bu jigéen, may yar sama bopp ci lan? Ci wax ni dama war a defar koo xam ni ci man la war a bàyyi koo, Yàlla ci man la koy jaarale. Kon man mi tudd usine boobu Yàlla war a jaarale kooku muy defar, man usine bu sell laa war a doon, usine bu tedd laa war a doon, usine bu baax laa war a doon. Dama ci alquran, sunu borom daf ne ci suratu Araf, wal baladu tayyibu yaxruju nabatahu bi izni rabbihi walladi xabusa laa yaxruju illa nakidan. Sunu borom ay wax mu ne yigoo ni suuf su teey, suuf su nangu, suuf su baax mooy génne meññent mu baax. Mbokk yi, loolu luñ ciy dégg mooy Moussa waajur wu baax mooy génne doom ju baax. Loolu la Yàlla bëgg a junj. A ko yor sa jiw, boo demee def ko ci suuf soo xam ne nanguwul jiw, baaxul, lu tool bu baax, mais xam nga da nga yàq sa grain bi nga yàq rek. Mais li nga sànni foofu ci suuf si doo ko récolter, parce que fu baaxul nga sax, fu baaxul nga dem jiw. Sunu borom ne wal baladu tayyib yaxruju nabatahu bi izni rabbihi. Yàlla balaa ñëw day fekk nga def fu baax. D'accord, Yàllaay meññal, d'accord, Yàllaay bejjil, d'accord, Yàllaay génne, mais Yàlla nee na mbaa tegal nga ma ko fu baax pour ma génneel la ko normal. Mooy yow mi tudd baay, mbaa sa biir lu baax a ngi ci.
Yaay ji nga koy jox mbaa ku baax la, parce que da ngaa war a defar njaboot. Calculer loolu. Mu ne ci loolu ngay tàmbalee, yow mi tudd baay te tuddagoo baay, tudd xale bu góor. Nitu Yàlla bi ne li ngay njëkke mooy fexe ba fàggulu dagan, ndax atiibu wal xalaalu, nit ci loolu lay tàmbalee defaree njabootam. Mooy day tàmbalee jàng, moom mu jàngal boppam, moom mi tudd xale bu góor amagul doom, ne yi may composé pour mu doon maniyu. Waaw, parce que gis nga Yàlla, Moussa, ci li ñuy lekk lay composé, defar ko mu doon maniyu. Maniyu boobu moom lay jël dénk ko sa soxna. Maniyu boobu mu dénk ko sa soxna, maniyu boobu la soxna si di téye. Amee kon li Yàllay composé noonu, mais war nga seet lan la. Moo tax Yàlla ne fexeel ba tiib alxalaal nekk ak yow. Te mooy lan? Fexeel ba wërsëg wi ngay am na doon wërsëg wu dagan, na doon wërsëg wu teey, nga lekk ko pour mu mën a liggéey moom Yàlla ci sa wërsëg woowu pour liggéeyal la li nga bëgg. Ci la nitu Yàlla bi wax ni ku bëgg sa wërsëg jaar yoon, nan ngay def? Mu ne man arada an yakuna kasbuhu tayyiban fa alayhi an yuxaafida xamsa ashiyain. Maa ngi waxtaan ak xale bu góor bi nga xam ni dafa bëgg am doom joo xam ni maanaam danaan man de li ma seen ci réew mi doomu yàqu yi bëgguma ci am. Kon maa ngi waxtaan ak moom mu bàyyi ma xel. Sunu borom nag moo koy orienté, nee na ko da nga bëgg a am doom ju mucc ayib, mais maa ngi lay ñaan préparel sa bopp. Nitu Yàlla bi nag jàngal ko préparation bi, li ci jiitu mooy wërsëg wi muy dunde, moom mi tudd xale bu góor. Mbaa teey na? Nga ne ko nu may def pour am wërsëg wu teey? Mun la topp ma, faaw nga am juróom. Moo tax mu ne ko ku namm an yakuna kasbahu tayyiban, ku bëgg li muy fàggoo wërsëg teey, fa alayhi, day war ci moom, an yuxaafida xamsa ashiyain, faaw mu fexe ba teet juróomi mbir. Mbokk yi, doom ngay bëgg a yar, mais yaa ngi tàmbalee ci fi ngay liggéey. Doom ngay bëgg a yar, mais yaa ngi tàmbalee ci li ngay liggéey. Doom ngay bëgg a yar, mais yaa ngi tàmbalee ci wërsëg wi ngay am. Doom ngay bëgg a yar, amagoo sax soxna, mais da nga ne damay yar sama doom. Mbokk yi, ak tarbiya dafa jafe. Sunu waajur yi, nit ñu bàyyee woon xel ñun ñuy tudd njaboot tey, daan nu yar te ñëwaguñu woon. Est-ce que ñun tey bàyyee nañ xel loolu sunu njaboot gi ñëwagul ci ñun? Moo tax tarbiya du day màgg ba toll fi mu toll ci benn âge nga naan ba doo koo yar. Moo tax ñuy nettali yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ko waa ji andilee doom joo xam ni 6 ans la am, Moustapha ne ko mënuma koo yar parce que kii weesu naa yar. Waaja daw amati doom moo am 2 ans, mu andil ko ko, nabi ne ko kii weesu naa yar. Ah, waaja daw jabar jaam doom amati doom, maanaam laata moo génn hôpital mu yenu ko andil Rasulullah liir ba. Nabi ne ko kii weesu naa yar. Mu ne ko déet Muhammad nag, wax ma nag, kii léegi lañ ko jur, kii yàggul de. Ah, kan la kii moom bu fekkee dañ koy yéex a dañ dafay weesu yar, kan la ñuy yar? Mu ne ko waaw, bàyyi yar doom du da ngay bàyyi ba mu juddu nga doog koo yar, waaye laata nga koy takkal ndey ca nga ko waroon a yar. Mbokk yi, loolu mën ak yéen faaw dañ ko war a bàyyi xel, rawatina ci at tarbiya fil awlaad, mooy yar sunu njaboot gi ci ban yoon lañ war a jaar ak ñoom. Man ak yéen sunu Label TV, incha allahu rabbi, dañ ciy ànd rek suba su ne di ko waxtaane. Wax naa la ba yow mi nga xam ne lii da la rëcc, daañu àgg maag yow ci bi nga amee doom, ana fan nga koy daboo, incha allahu rabbi. Waaye topp ma émission par émission, ñaan sunu borom Yàlla Yàlla defal ñu tawfiq. Mbokk yi, waxtu wee ma dab, waaye maag yéen incha allahu rabbi suba laa leen joxaat rendez-vous, ñu dajawaat ci sunu Label TV. Ñaan sunu borom Yàlla na Yàlla defaral nu sunu njaboot gi, teg leen ci yoonu njub, parce que loolu rek moo mën a gindiwaat réew mi.
Ba yàqu-yàqu yi fi nekk jóge fi. Yal na Yàlla dàqal nu yàqu-yàqu yi te tegal ñu njub ci sunu réew, gindiwaat xale yi, gindiwaat wayjur yi, gindiwaat njaboot gi, ba kenn ku nekk xoolaat yoon wi muy jaar. Te bàyyi xel bu baax ni sunu borom ñun ñëpp moo nu bokk téye, te insha allahu rabbi day yàgg, mais ñun ñëpp ci kanamam la ñu jëm. Yal na Yàlla def réew mi jàmm, def ko ci yeneen réew yëpp. La waxkat ba waxoon daal lay wax: iza aradtum salaamatal ardi fattabi'u Muhammadan. Moom daal, bu ñu bëggee àdduna bi jàmm am fi, bu ñu bëggee ñun ñëpp dund ci jàmm, dee dem aljana, dañuy fexe nag ba yonent bi ñu bàyyi ko xel. Te yonent bi mooy jàngalekat bu mag bi, moo tax moom la ñuy topp nii ci tarbiya gi. Mbokk yi, maag yéen suba lay doon. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.